Ousmane Sonko def na ay changement am ci parti bi. Am na ay rocc dugalaat roofaat ak kii ak Bassirou Diomaye Faye, am na ku ñu ko remplacé mais par intérim, muy Ayib Daffé. Ndax stratégie la wala li Sa Ndiogou doon wax démb, dafa am ñu puus, am ñu amaat accès ñëw, wala am ñoo xam ni dañ ko yeyoo nag, parce que ku ci mel ni Mbappé la ko booyi wooye nag bu Pastef, muy Ngagne Demba Touré, moom lañ jox communication bi itam, muy loo xam ni ñu bari rafetlu nañ ko. Ndax changement yi dañ cee gis ay stratégie?
Muy kay waa ji luñ ko jox.
Kan la?
Ki ñu remplacé.
Ki ñu remplacé mooy kan?
Basirou.
Basirou. Moom ma nga fële, moom la ñu remplacé kee moom ay Ayib Daffé moom la ñu fa teg.
Ah, dañ ne ko téyel ko postom ba mu ñëw wala dañ ko remplacé?
Waaw, te en attendant.
Ba mu ñëw.
En attendant.
Ah, loolu kay baax na kay, nañ ñëw rek, kenn ku nekk bu fekkee am na ko dem ñu ne ko ah, poste bi kat kii fi daan nekk te nekku fi, téyel ko ko ba mu ñëw, loolu moom ànd naa ci moom.
Nga ko gisee ci parti bu ñu naan ñu ngi koy bëgg a tas. Waa ji di defaraat ay changement.
Waaw, noonu la, bu defut noonu kay day mel ne bëgg jekku nañ ko, ndax tey ji boo dee xool ponkal yëpp yóotu nañ leen dugal ci kaso bi. Amul fi ne nii Pastef ku ñuy tudd te am leen te wut ak yoon.
Pastef.
Waaw.
Kii ma nga fa borom sikki mi, nu mu tuddati? Waa
Nga ne nu mu tuddati léegi moom ñu ñuy tudd laa wax.
Borom xam-xam bi, non, kii di ponkal.
Dama ne ñi ñuy tudd bu dee ponkal te xamoo ko nag.
Ah.
El Malick.
El Malick laa bëgg wax.
El Malick lambaa nga sa tànk ba di.
El.
El Malick.
Ah waa, El lañ fi takkaloon la.
Ah. Kasi am.
Ah, kon nga ni Pastef ku ci am léewut ak yoon amu
ci Ousmane Sonko am leen te fexe nañ bañ am.
Keneen ki nag ku njool ko borom kab bi.
Borom kab ban? Dégg nga wax ñi sës.
Jibi, non, du jibi de.
Abbas Fall.
Abbas. Abbas am lewut ak yoon.
Abbas kay am nañ te, mais Abbas xam nga rek kii wutoon noonu te fan yi incha Allah.
Kii wutoon noonu mooy lan? Yow Abbas di borom xam-xam nga naan kii wutoon noonu.
Ma ne Abbas sësutoon. Abbas jamono yii conférence de presse yi tegaloo ak.
Non, Abbas yàgg naa jël kàddu ci conférence de presse.
Xam naa li ma la wax. Xam naa li ma la wax. Fi mu ne ñoom ñëpp maire Kër Massar bi ñu ngi koy ñaan ñu bàyyi ko. Yàgg na fa kat.
D'accord.
Si texte boobu ñu ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko mu génn.
D'accord.
Voilà.
Alaaji, ndax changement yi ay stratégie la wala loo jàppee ni moo tax Ousmane di def ay changement?
Waaw, mais c'est pour montrer que ni rek parti la buy dox, que ni téye nit warta tere parti daal di sënge. Am na ñeneen ñoo xamante ni bii mën nañ fa nekk. Donc ginnaaw Bassirou téye nañ ko, wut nañ keneen koo xamante ni kii nekk na ci postam. Defe naa ni ki nga xam ni moom ngeen di muy moom la ñuy wax Mbappé, muy Ngagne Demba. Je pense que ni même bu fekkoonte ni bi tey dañ doon wax naan kan lañ bëgg mu jiite jeunes yi, sénégalais yi, ñu ñi nga xam ñooy waa parti ba ñëpp dinañ ne Ngagne Demba. Parce que gis nañ taxawaay bi nga xamante ni bi am na ko ci pertinence am, ci tamit li nga xamante ni bi noonu lay doxalee. Bon, jàpp naa ni daal parti la boo xamante ni wane na ni parti buy dund la. Waaw, parti buy dund nag day bouger léeg-léeg, kii ñëw fii, kii ñëw fii. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo.
D'accord.
Parti bi dañuy wane ni seen parti ngi dund.
Mi ngi dund.
Waaw.
Ci jamono joo xam ne ñu naan dañuy dissoudre.
Waaw, ñi ngi naan ñi naan. Waaw, ñoom ñi ngi ñoom ci li ñu ne pour wane ni ñoom loolu ñuy wax ñoom.
Sama ndijaay sax dégg naa génnaat na.
Nekkuñu ci cadre.
Tey da xamul tax indi wuñ ko.
Nekkuñu ci cadre.
Dégg naa génnaat na, mais moom la ma waxoon la wax rek, nañ tëj, nañ lu tax tëjuñu ko, nañ.
Dégg naa ci ku baax ko wax lu am solo, mu ni président Macky Sall, li nga war a def lépp def nga ko, ñu ngi lay sant di la gërëm, waaye leen rek nga ñu deseel mooy nga tas parti Pastef, tëj Ousmane Sonko doog a dem. Bu ñu ko fi bàyyi. Waaw.
Maanaam ñoom ñi ngi liir, est-ce que ñi ngi liir réew mi?
Maanaam loolu la ñu wax de, Nee nañ daal feek tësut bu demee day balaa dem na tas parti bi tëj.
tasal lii, tëjal kii. Est-ce que xam ne Alaaji koo dégg mu naan nañ tëj Ousmane Sonko ci kaso bi, mooy amul dara lu mu def ci réew mi. Maanaam deful dara, maanaam amul dara lu muy sàmm ci réew mi. Assane, réew mi ku fi def dara doo waxee noonu, parce que da nga xam ne kii ñuy tëjlu c'est tëjaable.
Jëru ko moom, réew mi moom lépp Lépp lu koy taal moom.
réew mi ku ko bëgg doo waxee lii.
Ginnaaw corona bee ko taaloon te dem na, ginnaaw troisième mandat bee ko taalaat te dem na, buñ ko taalati.
Aywa, jërëjëf.